Jamono soppeeku na te man mi tam damay soppeeku. Xoolal. Li ngeen soxla rek la Madaroxy Plus indi ak parfum bu jéggi dayoo. Sa pot day gën a xëpp, set te di nees na si. Ak Madar Oxygène Plus bu bees bii, seen bu bees système la.
Yéen ñi bëgg lu taaru te ànd ak qualité, Diwane Décor dikkati na de ak promo bees tax. Xool leen bi chambre à coucher bu yanj ak li mu àndal yépp à 800 000 francs. Waaw, 800 000 francs laa la wax de, teg ci may la mat la. Waaye yéen lu dàq lii kon daw leen gaaw balaa moo jeex. Ci Diwane Décor, ci dëgg-dëgg daal amul morom.
Ku doon laajte Fally Ngoye ngi nii. Waaw waaw, première dentifrice en poudre au Sénégal mooy poudre Magique Sourire, dentifrice bi gën ci weexal bëñ te di leen jox dentition bu rafet. Teg ci nag mu am gel dentifrice bu ñëw feelu ko. Gel dentifrice Magique Sourire moom it sakkan loolu te baax ci gémmiñ. Lu bees a bees, poudre Magique Sourire citron yegsi na, muy weexal tàll sa bëñ boole ci xet bu sensuel. Poudre Magique Sourire limon laa lay tegal nii de. Leneen li bees mooy poudre noire au charbon actif, loolu la ñëpp di wër. Poudre noire au charbon actif dafa ay loolu ci ay tache bëñ yi leen di cigarette, ataaya wala café yi di jox. Teg ci nag mu ay loolu ci ay carie, xetu gémmiñ ak plaque dentaire. Xanaa du Magique Sourire moo complet? Ni xet bu neex baaxee ci yaram, noonu la baaxee ci gémmiñ. Ak fu ngeen mënti nekk, gànnaayu leen seen spray Magique Sourire. Seen gamme Magique Sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi, pharmacie yi, supermarché yi wala marché Sénégal yépp.
Ego, ego.
Des cuisines, des matières, des couleurs, du rythme, des envies.
Ego, ego.
Intelligente, sur mesure, avec un choix de finition inégalé et une qualité de fabrication allemande garantie 10 ans.
Ego.
Donnez vie à vos envies. Ego, choisissez la cuisine de votre vie.
Dinaa ko def. Li nga ma wax kay leer na, dégg naa la kay, dégg naa la. Waaw, sam papa waa ne ko dinaa fa jaar, dafa am lu ma ko waroon indi, mooy garabam yi ma waxoon. Waa d'accord, waa d'accord, nuyul ma ko, nuyul ma ko, ne ko dinaa fa ñëw incha Allah. Waa dégg naa li nga wax, dégg naa la. Ok, d'accord. Yow Malick Ndoye, yow nit nga wala dof nga? Mais yow, mais qu'est-ce qui t'arrive? Mais Malick Ndoye, qu'est-ce que tu es allé foutre chez mes parents?
Eh eh, tu te calmes d'abord. Sama wareefu borom kër lay def.
Yow xanaa tey nga doon góor? Yow kan nga doon borom kër? Yow borom këru kan nga doon? Xanaa du man mii Aïda Mbengue. Malick Ndoye, maa ngi lay waatal, je te jure que si c'est à cause de tes mensonges que mes parents divorcent, yow dama lay rey.
Aïda.
Je vais mettre à exécution mes menaces.
Aïda, moytuma, dinaa la dóor.
Man dama la faale yow. Malick Ndoye, dóor ma. Yow eh, yow Malick Ndoye, puusal fii waay. Yow Malick Ndoye, moytu ma de. Yow gis nga bu ma la jàppee, yow je vais mettre à exécution mes menaces. Yow dama lay rey. Yow doo fanaan, da ngay dee yow. Yow Malick Ndoye, lan mooy sa problème?
Aïda.
Yow lan la? Malick Ndoye, dimbali ma. Putain, mais est-ce que Dama lay rey Malick Ndoye, dimbali ma.
Mais Aïda.
Maa ngi xaar ba nga jógee fi naan da ngay dem suñu kër. Et puis sax yow seen waa kër yow ñëpp ay baadoola lañ, en commençant par toi, yow ak say mbokk. Gis nga Malick Ndoye, gis nga plan bi ma lay préparé Du ma la soodee, du ma la jam. Bu gën a saf loolu ngay am yow. Yow dama yow xoolal benn coup laa dama la koy def nga dee. Mais yow kii yow kii yéen, mais yéen kii ban genre nit la puis mais ay ah baadoola seen kër la fekk baax, baadoola seen kër la fekk baax.
Aïda, yow est-ce que nit nga? Aïda, yaay baadoo la. Aïda, li ma la defal ak lu ma li
Yow ñi la jur sax duñu ay nit, yéen a yem moo tax ñu jur lu mel ne yow. Yow ko yow mais Malick Ndoye, ngir Yàlla Malick Ndoye may ma sama baat fase ma. Yow man lan lay def ak yow? Et puis sax yow xam nga lan la li ma la dencal, barki Yàlla bu ma ko waxee yow da ngay dee. Yow xam nga loolu, yow xam nga fi ma la téye, yow li ma lay nëbbal.
Boo ma weeree weer sa bopp.
Yow de ni gejj nga nar a mujjee.
Boo ma weeree weer sa bopp.
Yow man dama la faale yow. Yow lu takk ci man takk ci yow.
Te dinaa la wax nag. Gis nga, dinaa la wax.
Yow dimbali ma waaye Malick Ndoye tëjal sa gémmiñ waay yow. Eh bu ma wax ngay wax ah. Et puis sax xam nga lan la, du ma wax ngay wax yow. Lu tax ngay wax? Tu es qui? Tu ne parles pas quand je parle, tu la fermes.
Aïda, Aïda, Yàlla bëgg na la.
Yow dimbali ma waay yow.
Aïda, Yàlla bëgg na la.
Yow dimbali ma laa la wax Malick Ndoye. Yow doo nit, yow doo góor waay yow.
Aïda, wallaahi def naa la néew.
Sa moromu góor yi bi ñu nekkee góor foo nekkoon? Yow nekkal góor waay yow. Baax.
Mais kii tee ma kaa def néew benn yoon. Nekkate jigéen am na lu mu àndal. Non, non, kii àndul ak sagom. Mais elle se.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor. Ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal naa la, déggal naa la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma dee.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Sonn naa, tàyyi naa, muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Yaay jël si ma sama xol jeex na yaay. Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem. Muñal, lu baax yombul, bu mettee tey muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Ana moo ñumi ñumi bébé, bébé génnal, ñëw naa. Bébé moo dégg ma bàyyi sa dof dof bii, génnal tey surprise bu rëy a rëy laa am. Bébé, mon bébé à moi seul. Bàyyil soo déggee may gaare nga yéexantu di ñëw.
Soo xam ne boo dee xool 5 minutes damay jooy. Mais nu ma la namee nii lan la?
Naka te yow maa la dàq na mu.
Eh, nama laa wala ngay nëbb di ma xool.
Non non, defal nànk, defal nànk.
Ma xool lan ngay nëbb.
Respectel protocole bi. Reculer tuuti ma gis sa ba pare yow tamit bébé. Waaw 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 waaw.
Maa ngi nii. Bu la neexulee rek mu dugg ci biir changé def li nga bëgg li lay daaneel. Xam naa ko. Def sa couleur.
Rouge. Oh, xam nga lu ma neex si yow.
Maa la wax lii. Oui, dis-moi.
La quasi-totalité de tes amis danga leen a gën a jonge, gën leen a réew, gën leen a neex.
Dégg nga lool. Oui.
Lii moo tax ma nob la.
Maa la raw.
Waaye nag du heure bi, du fii. Man bàyyi bu guddi ñu dugg ci biir néeg bi, su ko defee foofu lay safe.
Yaa wax lii.
Dafa am lu ma la indil,
Mel lan?
am lu ma warloo ak yow, ndax dama laa tooñ tooñ yu bari, nga may jéggal di ma muñal bébé.
Ih, ay waay bébé mon cœur. Oh, c'est beau.
Dama bëgg nga baal ma àq.
Waay. Oh, bébé ku la bàyyi yow tamit bébé, merci mon petit cœur. Merci beaucoup.
Yaa ko moom bébé.
Bébé bi neex na de.
Xam nga lan moo tax ma sukk? Dama laa tooñ ba xam ni dama laa tooñ, ma dëkkee di def ay erreur monumentale. Te yow gor rek nga ma ji, nga bëgg ma ba mu jeex tàkk. Waaye boobu yaakaar naa ni fenn na samay nopp.
May def yëfi kon nag, yëf yoo xamante ni du yëfi sax nit. Ma lay ñaan nga baal ma àq.
Ah, yaa ngi bale. Yow de mel na ni Yàlla kon waru gar, xam naa ne sawar nga de xale bii. Démb doon tey ñu may la Malick. Jéeg bi Yàlla de toog du toog mukk. Waaye Malick rekk ñu tooñ. Moom ñu tooñ de. Du toog. Kii Yàlla baax na. Nattu moom day feeñ ba ci jabar. Nit xamul li lan la. Soda, madame Ndoye.
Ça va?
Ça va bien.
Ba yàggoo fi?
Ma ngi soogee ak si ani Malick.
Dafa génn, ba yàggoo fi?
Ma ngi soogee ak si Malick tey moo génn, yaa toog.
Bu demee man may toog.
Waxu la dara, boole woon naa leen.
Non.
Dañ may takk.
Ah oui? Waay waay, toutes mes félicitations waay. Ndeysaan, je suis trop contente pour toi. Mais yàggoon na nag boobu ba léegi, mais nag lu jot yomb ah.
Waaw, loolu la de, àdduna moom lu jot yomb moom. Man moom tiituma woon pour sama kaa, xamoon naa ne day yàgg rek, waaye dinaa dégg alxayri.
Kañ la mariage bi?
Léegi rek bu jàppee jour dina la ko wax, Malick dina la ko wax.
Ok.
Dem naa ci benn paa, nee na dañ maa liggéey, loxo jàmbur la woon. Foog nga sang ma bébé. Bébé, baal ma àq.
Bébé, jugal. Bébé, yow xam nga ne yow waru li ngay def ni waru la sax. Yow bébé, yow sama sang nga.
Ndeysaan.
Yow sama sëriñ nga, sama kilifa nga. Yow loo ma def bëgg naa. Bébé, jugal waa, s'il te plaît, jugal waa, jugal.
Bàyyil ma tëdd si suuf.
Bébé, s'il te plaît, jugal rek, booy def ni daf may kii, jugal.
Mais baal ma.
Yàlla, jugal, baal naa la, jugal, jugal ma wax la. Bébé, li ngay def nii waru la, man maa ko war a def. Man maa la war a baalu àq. Yow sama sëriñ nga, sama sang nga, sama jëkkër nga.
Oh.
Ndax yaa ma mën a dugal àjjana.
Dëgg la.
Bébé, baal naa la sa xol bu set guy. Lii moo tax sama diggante yow képp ku ci wax danga xamul. Ma ne yow pik ak pelle la.
Dëgg la.
Ndax maa la tànnal sama bopp. Bànneex bi nekk ci man di jóge ci yow, man xam naa ko. Maa xam fi nga may téye.
Ndeysaan.
Yow bébé, desalatoo ma dara. Barki dem moo jaay nga ma gëndal ay or. Tey nga jox ma fleur, te ku ne xam ne fleur day naatal xol. Donc desalatoo ma dara. Xanaa du man maa la desel, man maa la war a jural ay seex. Te maa ngi koy ñaan suñu borom may na ko.
Te bébé, noonu laa bëggee ay seex.
Billaay, moo tax ma la koy jural.
Yàlla na ko Yàlla may.
Ban nga bëgg, góor wala jigéen?
Benn góor, benn jigéen.
Waaw, moom laa lay defal.
Te bëgg gi ma la bëgg mooy jigéen bi yow laa koy tuddee. Benn bu góor bi mu tuddee ko sama bopp. Su ko defee ma tëj làmmiñu ñëpp. Dinaa la wax lenn. Gis nga, maandu dafa baax ci biir réew.
Dëgg la.
Ndax diggante jëkkër ak jabar yoonu kenn nekku si. Yow man maa la doxaanal sama bopp. Gisal la sama bopp. Nobal la sama bopp. Yow tamit nga tànn ma ci biir nit ñëpp. Kon li ma war mooy yow ma teral la. Ana maandu ci biir réew?
Moo ma jaaxal. Waaye man moom xam dama am fulla.
Waaw.
Ndax man sama sëy bii dugal ma ci kenn, comme ni ma koy waxee.
Très bien.
Ku ci dugal ma teg la sa place, ku ci lii ma teg la sa ànd, ku weddi nga laaj Aïda.
Kan?
Laajal Aïda. Aïda bu doon jéem a dugg sama sëy laaj ko. Dama ko wax mi ngi noonu di tege.
Man de am na lu ma doon dégg sama maam di ko wax. Jigéen bu bëggee sëy yàgg fa day gàtt làmmiñ.
Waaye xam naa waxu maam yi ñoo bokkul rek. Ndax man sama maam xam nga lan la doon wax? Nee na jigéen su bëggee sëy, sëyam yàgg te neex, day gàtt tànk. Waaye xam nga nag jéeg boo jël sa tànk def ko ni barngalu maabo, fu ñu dugg fekk la fa tamit. Yoru sëy te sax nag yow madame Ndoye, gis nga conseil yu sëy moom maa ngi tuub de ñu jàll ci leneen, waaye xaar naa ci keneen moom ba mu des yow, maa ngi jéggalu moom.
Mais Soda, mais en fait, mais je viens de comprendre les choses. Ku nekk te yeneen nekk ci nopp Malick Ndoye bi di en fait di ko wax lu nekk ci sama sëy bi. Ma xamal la benn affaire de, Malick Ndoye benn bi man lay wër suba bu ngoon mu dem tëddi te mënu leen ci lenn.
Wër na lu bon, daa doon nuwul ay maamam rek, looloo ñu metti ci moom, loolu rek la ñuy jooy.
Xam nga lan la, wax baa ngi bëgg a bëri, dama bëgg nga jug nga abal ma ci biti.
Wallaay ba ma la fi fekkee laa xamoon ne damay dem.
Jugal waay.
Ah, maa ngi dem, jërëjëf madame, ni ngay sëyee baax na sax ci.
Nuyu ma.
Dina neex.
Mais kii elle m'emmerde cette fille hein. Et puis sax man Malick Ndoye moo ma yab, bu ñëwee tey dina ma dégg.
Fii rek.
Waaw bébé, doo poussé loo may soree ni?
Non, attends.
Du xew.
Kon Aïda dafay dugg ci samay 18 man.
Aïda dootu ko defati. Aïda la ma ko wax, la ma ko yàq, ma nga fa di tege. Dootu ko defati.
Waaw, yow wóolu naa la ci am fulla.
Waaw, poussé nii danga maa sori nag.
Mais
poussé nii.
Gis nga li ma wax ni noonu la yoree jëkkëram biir këram. Ni da koy toroxal, du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan. Noonu la bëgg yow nga dundee ko. Bu ko ci toppam, dégg nga li ma wax?
Bébé, yow tam damaa dof lan? Yow tam man duma Aïda, man li ma am sama jëkkër Aïda amu ko ci jëkkëram. Damaa dof.
Li nga am sa jëkkër, Aïda amu ko ci jëkkëram.
Waaw, Aïda amu ko.
Aïda lu mu warul am ci jëkkëram lan la?
Ii bébé nag, ngir Yàlla rek, Aïda sama xarit la, sama doomu ndey la, man ak moom ñooy ànd. Am na loo xam ne vie am la, sama vie la. Danga bëgg kaa nag yow.
Wax ma lan moo nekk ci diggante Aïda ak jëkkëram. Wax ma ko, dama bëgg a xam. Da nga sàcc film bi, waxoo ma lépp.
Sàcc ma film bi, dangaa bëgg kaa ci boppam.
Waaw, j'avoue.
Bébé nag, diggante Aïda ak jëkkëram loolu moom c'est confidentiel. Dinaa la ko wax nag, mais bu ko wax kenn de.
Kon na nga bëgg a wax ni man damay fen. Non, xam nga lan la, wuyu ma Kiné, bàyyi ko, bu ma ko waxaat.
Ii, mu kër.
Non, bu ma ko waxaat.
Bébé, dama lay tooñ na yow tamit nag, ah dama defal nëbb dara.
Waaw, doo wax kay.
Naa la wax.
Waaw, waxal mu gaaw.
Day defal ndànk yow.
Boobu ba léegi yaa ngi tepp tepp.
Non, non, mais kaa dañ koy traité ndànk.
Sa technique de communication bii nga jàng nga war a bàyyi. Waxal lii mu gaaw.
Bébé, ndànk rek, dañ koy traité. Bébé daal, Aïda daal.
Waaw.
Nii la nekk.
Y a pas de souci. Ça va.
Attends, attends, je te rappelle, d'accord? Ci loo nekk?
Ah, man nga nëbb. Te maa dema.
Ci jànk, lu tax nga dañ kumpa? Ah, làkkatuuma la, sama tonton rek laa doon waxal, toogal.
Wuy. Waa jànk, namm naa la.
Maa la raw. Namuma la sax, yow li nga ma def la dernière fois yow.
Lan laa la defate? Lu ma la defate?
Yow fii nga ma ne yaa ngi ñëw, ma bàyyi sama programme yépp toog di la xaar, gisuma la.
Jànk, dangaa am ci kan, man amuma jëkkër, bokkuñu. Mais sama doomu ndey nga nag, xam nga mënumaa dem fenn sans yow.
Kon léegi noonu la.
Noonu du neneen.
Ok.
Eh, loolu indiwuma fi. Cheikh woo na ma. Amina.
Lu mu wax?
Non, xool ko nu mu nobaatee. Cheikh daal woo na ma, wax na lu ne. Nee na dangeen xuloo nga jàppee ko tas. Dem nga tëye sa bopp, xañ ko sa bopp. Nga xëy buub say bagage ngeen kër gi. Amina, maa da nga bëgg foowee sa sëy bi.
Du loolu sax, c'est juste que dama bëgg a am lu ma leer ba pare may doog a delluwaat. Parce que actuellement Cheikh, bu fekkee ne fase bi dafa valable, daf may xaraam.
Valable lan? Yow lan ngay wax nii?
Ouais.
Loolu dafa war a tax nga buub say bagage génn kër gi.
Tu comprends rien. Cheikh bëgg naa ko bëgg boo xam ne duma résister ci kanamam. Te après man maay wéet di jooy. Je veux pas faire d'erreur.
Boo amee sa kër bëgg a def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur, mu mel ni yaa ngi koy door a peinturaat. Ak King Paints am ngeen multitude choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, sûreté ak pureté. Boo dee distributeur, quincaillerie ak entrepreneur, laajte leen King Paints. Ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag, 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Njaañ la, añ nga ba suur. Na rees ak jàmm. Maa ngi dem te ñëw.
Kay toog, kay toog. Racky Tall. Chéri Omar Diagne.
Yow li nga ceeb lan la? Mu ñëw fan la la ndaanaan di jaar ba nga def lu mel nii?
Fenn nag ku lu naanaan mooy man. Nii ngay defati ba ma merati fi. Baax na rek ak li ma rëgal lépp nga am looy wax.
Non, dafa naan bébé. Gis nga gaynde, surtout gaynde bu jigéen bu jongoma, xam na ne gaynde la. Mais léeg-léeg day soxla ku ko xosi, benn bukki jóge fële xosi ko, mu jóg wane ni gaynde la. Loolu kese la, dama lay draay rek. Rawatina gaynde bu góor bu la xosi rek.
Yaa wax lii.
Gis nga.
Naxoo ma.
Nax du ma la nax, dama koy signé. Waaw, jox ma bi rek feuille bu la neex. Gis nga yow, Penda Mbaye, boo jàkkaarloo woon ak moom day jàngiwaat togg. Li nga ceeb amul ngéwul, amul ndar, amul fenn, fii rek la am te kenn koy lekk mooy Omar Diagne. Li neexul.
Mi corazon loo ci xamul mooy dama ko cof rek bañ nga nelaw fii, sinon kat après doo mën a dem liggéey après midi bi de.
Heureusement, heureusement pour man, ndax gis nga boo jekkoo soxna Rakki da ngay baale. Dégg nga, gis nga yow boo ko jàppee nii di ma gaañ de, bés boo sëy sëy fii sama jàmm jeex de.
Waaw kay. Omar Diagne, kañ nga may takk? Sa temps d'essai bi ma la mayoon jeex na bu yàgg et je pense avoir largement fait mes preuves.
Preuve la yàgg na, man validé naa ko, signé naa ko, te dama la ciy tegal mention très bien. Je suis le président du jury et unique jury. Naa loolu jeex na. Bu la neexee ma affiché admise d'office, loolu leer na. Yow sa cas kenn waxatu ko de, ay deuxième tour yi bokkoo ci.
Kañ lay passer en classe supérieure?
Classe supérieure, yow ngay dem jëli sa master, sa thèse directement, foo lañ toll.
Ta may ma rek boobee question number one two. Kañ lay génn ci rang célibataire bi doon ñaari xaritu jëkkëram? Lii la journaliste di wax question fermée. Réponse bu direct laa bëgg dégg nag.
Bëggante ngeen, pourquoi pas ngeen waxtaan?
Chérie, dama bëgg toog fii 3 jours déglu imaam yi lan lañ may wax, ma xam fan laay féete. Tu comprends? Bëgguma def erreur wala may bàkkaar.
Ah, mais noonu nga ko gisee de, man de franchement li ma mën daal mooy soutenir la.
Xoolal, moom mooy woote nii te xam naa ne su ma jotul yow la naka woo.
Man mi.
Ben oui.
Waaw, pourquoi tu décroches pas?
Je peux pas. Je peux pas.
Léegi de toute façon bu ma woowee man dinaa dalal xelam.
S'il te plaît.
Mu naan ma s'il te plaît, yow li nga soofee, mu naan ma s'il te plaît.
Arrête toi aussi.
Li nga nobaatee. Comme ni ko kii waykat bi nan la ko waxatee sax, nee nga ma dégguma olof. Ku lamb yaa tey daagul fa ngi la nobee.
Danga ñàkk fayda yow. Je t'aime pas.
Non Amina, yow ak say caprice.
Je t'aime pas. Je déteste.
Kii kan la waay, chéri Cheikh.
Quelques détails mooy des, yàggatul, ay affaires yu sew sewaan kese lay régler et c'est terminé. Tu deviens madame Diagne.
Jarul dooree de.
Comment door?
Ay mon cœur ak mon dernier souffle ak mon pancréas ak mon karaw bakken laa ci boole yamale. Dama bëgg daagu fël fëlaale sàjj aj ba ca kaw ñu laabaan ma lu doy waar, ma tànn biir lu mat sëkk. Sa tontu des naa leer.
Dafa am benn contrat bu may finaliser, signé ko. Gis nga man takkeew ma la ay terrain, ay kayitu kër, déglu ma fii, ay oto, ay caabi, takkeew ma la loolu de. Man avance su marché bi laa lay takkee, xaaruma sax bénéfice. Xanaa loolu dee na musul am Sénégal.
En délai de combien de mois, de jours wala heure?
Non.
Eh, fii de lu précis moo la fii jëlee tey, ndax préparation mariage dafa laaj temps te bëgguma lu ma bett.
Ma prunelle, ma biche, ma gazelle. Léegi xam nga lu ma bëggoon sax à propos de mariage bi mooy ñu def ko loo xam ne dans le plus grand secret lay nekk, kenn du yëg, dañu yàqal. Tey xoolal rek, tey ma expliquer la. Xam nga lu tax man je représente quelque chose dans ce pays. Su ma waxee dañu may déglu, kilifa laa. Donc am na ay xew ak ay rumbalement fii ñu lay dugal ci réseaux sociaux yi, yooyu Mun na ñàkk, on fait ça le plus discrètement possible. D'accord.
Lii la joolaa bi di wax aragam ragam takas. Omar, xool ma. Xool nga sama kanam gi. Dañ fi bind ñàkk fayda wala waya di.
Mais de quoi tu parles?
Li may sentir muy diree ko ci say wax. Takk suuf la may nirool. Omar, danga maa bëgg a làkk.
Takk suuf?
Waaw.
Takk suuf lan?
Ci loo ne? Wala ma yaale ma tuuti rek ma wax ak livreur bi. Xam naa ne ku nakaree tegtal la. Waa xoolal kër bi ngay duggee, porte baa ngi nii. Waaye kii lu muy déggee porte bi, waxal ak moom s'il te plaît. Jëlal, jëlal li mu yore. Nee na tuuti nga ne.
Maa la wax li jànk. Te loo si xamul na xoolal sagg bu metti bu mu ci boole woon. Non, yow da nga ndaroon toog rek ñu ne la kaay jël ci sa frère faatu na fa Yàlla aw. Sagu bu metti, je te jure. Xoolal dernière fois ñu tasee mu naa ma non, tu es ma sœur. Ma ne ko arrêtel, je suis pas ta sœur.
Man doo ma rëy lii de mooy fierté mal placée te xoolal rëy na rëy boo xamante ne nag mais xam nga dama xam jikkoom. Yow toogal rek jàpp sa jaamu mi ngi doon bëgg a dee.
Te loo si xamul jànk xoolal jaar na fi dem dégg maa la ko boobu.
De waxal waxaatal gëw ma lii. Démb ban heure? Waaye yow tamit man maa joomi gaaw ngeen de. Wàññi sa vitesse yow it.
Billaay du question de vitesse, ndox ak yoonam la rek, jaar fa du ko jafe. Eh xam naa sa xel mi nag esprit bu mal placé nga yor, dara xewul, dafa toog ñu waxtaan. Heure demam jot rek mu dem.
Man kay lu rafet laa xalaat, xam naa da ngeen a toog di fàttaliku démb ak yooyu noonu, waaye xam naa li nekk ci xelam. Dina ñëw de, may ko rek, yoon bee sori te xam naa ne yow dawoo dara.
Du yow xam nga ma, xam nga ni man du ma daw yotaa, keeru ma dara centimètre du ma ko bouger. Non, dafa am lu may seet rek jànk. Gis nga bu dul loolu bu ñëwulee man maa koy songu man.
Déedéet déedéet, bul songu, songu teel na yow tamit looy def ni ba pat leen quelques jours sax.
Mbapat yow doo arrêté say nga nekkee. Naa ma ay mbapat. Jàng fii arena la te bëre door lañu wax, moom koy da ngay dugg jël ku dem ardo mbaa nga am defet, nii la kaa bi demee.
Man sa xeetu sauvage bi nga sauvage yi ci boppam boo bañ a koy jaaxal.
C'est-à-dire que boo xoolee ak.
Omar, gis nga ma. Omar.
Bul may bettee ay wundeelu, yoo xam nga ne wundeelu lay bañ a gis.
Omar, li ngay gis nii lan la? Du taar, du jongoma,
Ah waaw.
du jonge.
Takk fer heure bi.
Déglu ma rek, du jonge.
Dootul liggéeyati.
Gis nga ma, mat naa xaru tabaski, mat cere tam xarit.
Da.
Macha allah, lu baax nag ku ko am danga koy wane ba ñépp teg ci seen bët. Ne ma fàng ci kanamu ñépp, mais pas que nga may lakk.
Dinaa la wax benn tendance bu bees, xamoo ko. Gis nga Sénégalais góor ñi soxlaatuñu jigéen bu kenn dul doxaan. Xam nga ñoom li ñu soxla, bàyyi ba nga doxaan ba takk ba téye ñu ñëw jéem ko nangu sa loxo, te loolu ay bañ. Dama bëri ay noon, dégg nga, dama bëgg a takk la kenn du xam. Gis nga yow, bés bu ñu xamee ne takk naa la, dinañ ma sunguf, dinañ ma petaaw, dinañ ma suukar, dinañ ma xorom pour jël ma ci say loxo, te loolu du ma ko nangu, loolu kese la. Vivons cachés, vivons heureux. Bu ma xañee tamit sama teraanga àjjana laa bëgg a dund fii balaa may dem fële.
Doo jóg nga dem liggéey Omar, ah te nga toog sa kër ba nga décider nga soog a ñëwaat. Man duma ko ñuy làkk, ñi ma bëgg a wane ci dëkk bi dañoo bari, lakk jeexalu leen.
Comme loolu nga bëgg, je vais aller travailler, mais su ma liggéeyee ba wàcc ma ñëw ñu kon ko waxtaanee, te yoo xam nga ne su may ñëw je t'apporte des cadeaux.
Non non, dañ maa invité woon after work, naruma woon dem sax, mais je pense que je vais partir, dinaa dem.
After work yooyu xewi na.
Uy ma.
After work lan?
Uy ma, jot na ma dem tenter sama chance feneen.
Yow tamit yooyu ay tenter chance, bul tenter chance ci keneen yow tamit. Bébé xool, bul fi tenter ay chance. Yow ta chance tu l'as déjà obtenue avec moi. C'est ngir Yàlla yow tamit ak yi kii lii la leen yow.
Omar, doo dem liggéey s'il te plaît, li ma la wax dara du ci dañ.
Waaw léegi maa ngi dem bébé, s'il te plaît laisse-moi jusqu'à ce soir, su ma ñëwee ñu waxtaan. Xanaa yow tamit su ma la ñaanee 2 heures temps Je fais 30 minutes au bureau et je reviens. Je t'embrasse.
Waaye dara dinaa la ko wax, gis nga bii yoon na nga góorgóorlu ba mu takk la nag. Aïda moom bu wujjewul duma la ko baal, sama xaru xaj na ci.
Yaa wax loolu. Non, yow bul wax dara, man maay dugg man. Yow sa frère na ma takk nii, dama ko gis nii, xam naa li mu bëgg te ci lay dox. Yow foo ne? Non, yow bu la dara metti, sa frère ni may takkee dama ko ragal. Caga kenn du ko nax ñaari yoon nag, bul fàtte. Te xam nga ne du ma jël defet ñaari yoon. Fépp lay fat, ci xel mi lay toog.
Sa waxtaan laa dul doyal, xam nga man dama laa bëgg te yëguma ko woon ndeke instant bii la ma leer. Mais nag foog ma ñëw jël si ay cours de, ndax xeetu féroce yi foog nga jàngal ma ko balaa baara mii di génn di daje ku mel ni yow may wayati.
Ay, man duma wax, man docteur Love mi man la ñëwal nga jël ay cours ngay tendeefal. Waaw, toogal ba mu xat. Waaw, moom sax anamu lu muy xaar pour takk?
Moom de nee na dina fi ñëw gannaaw suba nuyoo si, ñaanal ma bu ñëwee rek ñu mayewaale benn yoon, dama sonn ci célibataire bi.
Yow kii ëppal nga de te bëgg góor. Waxtaan fi nga bëgg ñu maye la. Eh, bëgguma yi, bëgg nga góor torop.
Man maa bëgg a génn ci yii célibataire gii dugg cour des grands falaale.
Cour des grands laa dégg. Jënk arrêteel. Waa baax na, di nga xam ne xale yu góor yi moom boo ci duggee commencement bi moo neex de, falaayam ak yow nag.
Te sama bos bokk ci, génnal ci gaam boobu noonu nga nekk.
Kon baax na, comme que yow exception nga ci am. Dafa mel ni sa mag rek ni mu nekkee exception ci man. Jënk xam nga lan la, bàyyi ma bàyyi la ma ñëw woo ko na maa ngi koy bëgg a namm tamit. Temps yi moom dama bëgg a occuper xel mi, cerveau bi lay tourné, du def lu dul di ma xalaat, du ma ko may temps fenn.
Yow koy fattal fépp, bu dara sit bu dara tokk.
Yow xam nga la laa la dénk, coachel ma foofu, lu fa ruus rek toqalal mu ñëw, man ma gérer lépp, bàyyi ko sama loxo. Allez, bisous ma chérie. Bàyyi ma dem def sama love line nii.
Waaw, baax na, ci kanam.
Gros bisous, ciao.
Waxtaanam du jeex.
I.
Yeah. Bépp la wax.
Waa léegi rappeur nga.
Te laa lay wax ni xoolal rappeur yi Sénégal di bandi bandi rek mënuñu rap. Xoolal pour war la ni dama mën a rap. Jox ma benn benn rime ma rimal la ko léegi.
Yow kat.
Ñëwal ñëwal ma rabal la.
Waaw, ok, baax na, rabal ma Coco Coco.
Coco.
Waaw.
Bébé yaay sama chéri Coco, sama digganteeg yow aw ma ci sago. Boo bëggee ñu dem ba Porto Rico, xoolal baby yaay bañ bëggal ñu ràcc ko.
Oh my God. Mais man pour man sama xarit ba rek mën a woy jili Baxdaad.
Non mais dañuy fo, man maay rappeur bu mag bi.
Mais nekkate yow Yaa fi ne. Eh, ñëwal sampal ma ko. Ñëwal Dama la fàttee jàppal bit sax yow nekk.
sa sampal la ko.
Oh bu bii. Dama lay mat yow.
Kii mbaa marul naan, su naanee ba màndi demaat waraat ma comme man ni ma defoon bi passé. Non, loolu moom sama bakkan laa ci gar. Defet ñaari yoon duma ko nangu. Gañe rek wala gañe match nul moom duma ko nangu. Baax na, lu ma mën dinaa ko def de. Non, kii dina ma takk force. Defet ñaari yoon duma ko nangu, duma ko laal. May kan dafa dof, ama woo ko sax xool ci lu mu nekk.
Xam nga lu ma bëggoon sax à propos de mariage bi mooy ñu def ko dans le plus grand secret lay nekk. On fait ça le plus discrètement possible.
Dañ fi bind ñàkk fayda wala wayadi.
Mais de quoi tu parles?
Li may sentir muy diree ko ci say wax, takk suuf la may nirool.
Takk suuf?
Waaw.
Waa ma laaj leen, loo leen xam ci takk suuf? Ndax daw coow la wala daw say responsabilité? Wax nañu seen xalaat.
Xam naa ne sonn nga, li ngay dund metti na, sa xol bi tooy na ba ci tànn, waaye muñal, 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 muñal. Xam naa ne sonn nga, li ngay dund metti na, sa xol bi tooy na ba ci tànn, waaye muñal, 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 muñal,
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Hey, sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy